الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat suñ toogaay ñaareel, doon nag toog bu mujj su neexee Borom bi subhanahu wa taala, si jile ji waaye nga xamante ne bëgguñoo tudda turam, ndaxte turam day xesewal suñ gémmiñ, foroxal nopp kiy déglu. Kon nag jarut ñu wax turam. Mbokk yi, muy waay jooju nga xamante ne moo xamut tey laajut, di jéem a ekkati loo xamante ne moo ko ëppa doole, wax si jullit ñi si Gambia, waxit ñi nga xamante ne ñooy kilifa yu mag yoo xamante ne ñoo bàyyi seen lépp, def seen dunda si tasaare islam si biir Gambia. Laal Arabic school yi yëpp, rawatina li nga xamante ne mooy Talinding School, Arabic school, ak luñ liggéey. Waaye taab bi dem si beneen dëkk, foofu lay tàmbale, doog a wàcc si. Waa ji mu ne Saudi Arabia ñu ngi spend more than 100 billion US dollar ngir sponsor li nga xamante ne mooy salafism o wahabism, nu mu ko waxee. Ma ne ko ne boo delloowaat baag nga dem jàngi, xool la di nga gis téere boo xamante ne ñu ngi ko fi bina, muy wax ne wahabism or salafism is a religion. Doo ko gis. Kon loolu sa ñàkk a xam la. Tey yow waa ji, ma wax la benn affaire. Saudi Arabia moo spend to fight against terrorists, benn dëkk du ko spend, even America, if you don't know, du ko spend. Day and night, everywhere and anywhere. Kon nag demal nga laaj ngir mun a xam, te nga bàyyi sa sos yi ak sa fent yi ngay fenta. Ma war laa laaj, nga ne sharia lañ bëgg a doxal si biir Gambia. Gambia 96% lañ wax ne ñoo nekk ay jullit. And yow mu laaj la, what's the meaning of sharia? It dana nga wax sharia o a sharia. Soo wax sharia mooy law, di a sharia mooy di law. So yow léegi da nga ma bëgg nga wax ma yow lan nga gëm, si lan nga bëgg a di aate woo yow. Ndax dëggantaan Njaay, jullit nga wala doo jullit? I da nga ne ma ne waaw, jullit la. Ma ne la ne islam kañ la dugg si biir Gambia, wax ma ko. Ak ñan ñoo ko indi indi Gambia, wax ma ko. Kon nag waa ji, delluwaat nga dem jàngi ji. Talinding in Gambia mu mel ni Almadina Munawwara nu mel si àddina bi. Talinding Kunjang noonu la mel indi Gambia. Amut gox booy dem si biir Gambia, yaa xam danga dem ba si dex ba, si dëkki àll ya, fexe nañ ba ut fa ay classe, ut ay teachers yoo xamante ne dinañ xëy seen boppa, def luñ mun di dem toog foofu lu mot 9 months ngir jàngal doomi aadama yi seen diine. Yow xam na education nga nekk, I don't know fooy work, waaye duma la bëgg a laaj ban service nga jox Gambia, loolu nga defal Gambia yow.
Bu dee Gambian Islamic Union nu gaay di grow up, di dem bi am college, di ñëw in university, moo la metti nga teg ci sa bot, ma ne seppil sa bot ci seen kaw. Ay liggéeykat lañ. Wax naa leen ne soxluñ si yéen dara, te it mosu leen a jóg ni xaaral ñu jox gaay. Talinding Kunjang ñu fa génne doon ay jàngkat. Soo demee si suufee nga fekk leen fa, soo demee ñu dunda sunna nga fekk leen fa, soo demee ñu dunda leneen nga fekk leen fa. Ñooñu affaire yi parparlu tax leen a jóg. Ñooñu dañ jóg ngir tasaare li nga xamante ne mooy turi Yàlla, diine ji nga xamante ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la indi jox ko xeet bi. Loolu la ñooy jàngale, du leneen. Yow wax ma noo déggee diine islam. Lan mooy diine islam? Diine islam ji nga xamante ne moom la Talinding di tasaare fu ne, di ko fay joxe in Gambia, mooy diine ji nga xamante ne mooy araamal li di tuur deret, waaye sax mooy araamal li di jëw, waaye sax mooy araamal di fent ay fen comme li nga def. Waaye mooy diine boo bi nga xamante ne mooy diine ju wax ne képp ku rey bakken mel na ni rey nga doomi aadama yi ñëpp, képp ku dundal bakken mel na ni dundal nga doomi aadama yi yëpp. Kon yow ban diine ngay wax, ban diine ngay joxoñ ne moom la ñuy jàngale? Nga ne ana lan la ñuy jàngal nit ñi? Waaw góor, laaj nga laaj. Gis nga yu ma la tuddal léegi ak yeneen, ak yow boo dee duñ la war a sangee, suul la, defar la, yooyu yëpp dañ koy jàngal doomi aadama yi. Nooy def bi yi nga xamante ne mooy sa ay pakastelu bañ a feeñ, loolu la ñuy jàngal, te yaa ngi nii jànguloo ko, mu tax nga faxastalu. Tey ma ñëw dëkki naar yi ngay joxoñ, suma mbokk. Ginnaaw ji nga xamante ne, you know, ñi nga xamante ne ñoo nekkul jullit ñëw nañ fight against Islam in the Gambia indirect, luñ def sampay schools, koo xamante ne nekkuloo jullit ñu jël dugal la fa, ñëw am high school, Gambia High School. Xam nga nu mu ñëwee? Muslim High School ñoo ko sampa. Muslim High School xaalis yi ñan lañ ko tabaxee? Wax ma. Ba tey Muslim High School ñaata nit la génne si ay jàngkat ñu fa jàngee? Xaalis ba fu mu bàyyi ko? Jumaa yu gën a rëy in the Gambia, seen alal fu mu bàyyi ko? Wax ma. Nga ne ñoom lu ñooy jàngale mooy ne mboolem njulit yi ay yéeféer lañ, ay mushrik lañ. Waa ji, waxal ndànk te nga xam ne foo jaar Yàlla subhanahu wa taala isaab la, laaj la loo doon waxee, foo ko teg. Xadis ñooy jàngale mooy xadis yi nga xamante ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne wax nga ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah, yëkkati julli juróom, génne azaka, boo mënee aj dem def ko, li nga xamante ne mooy azaka, am nga alal ba génne ko, koor ñoo nga oor, kooku dina aram di tuur deretam. Loolu ñooy jàngal doomi aadama yi. Dama bëgg nga dem jël syllabus yi Talinding School, jël ko yëpp from A to Z, nga génneel ñu benn book boo xamante ne mu ngay wone ne Képp koo xamante ne nekkuloo salafiya, dañ la war a rey, wala yow yéeféer nga. Demal ngi ne ko, demal nga indil ñu ko laa wax. Gis nga, daf dee neex si wax, sooy wax nga am preuve, waaye amuloo benn preuve. Dangaa wax jëlee si sa gémmiñ rek di ngaan di dem. Amuloo foo tàmbale, amuloo frontière. Nga ne dañ bëgg a monitor nit ñi. Monitor people for what? Or to where? Fu ñuy dem ak ñoom? Su leen di monitor it, yow da lay monitor, yow monitor yow sa boppa, sa xel, ngir nga xam sa borom. Jaamu Yàlla, nu mu la ko sante, bàyyi lu mu la tere. Tey bëri na ñuy wax sharia, sharia, sharia. Ma ñëw wax leen la mooy sharia. Sharia mooy law. O a sharia law. Sharia way. Dëkk boo dem am na nu ñuy doxalee. Yàlla ngeen di oote, wax ma ko. Démocratie ngeen di wax. Kay ma wax la, soo delloo baag dem Athens, Rome, yoo xamante ne ñoo njëkk a start di oote about démocratie, doo gis si ñooñu kenn koo xamante ne doxal na li démocratie comme yéen ni ko waxee. Athènes, nu gaa doon def jigéen ñi, nu gaa doon def góor ñi, nu gaa doon def jaam yi. Te ngeen dellu lu ngeen soxla si seen réew. Bàyyi leen ku ne wax lu ko neex, def lu ko neex. Ñoom loolu amu su faa am. Ki nga xamante ne moo bina, moo liggéey dara, moo gën a xam loolu lu mu liggéey naka la war a doxee. Wax la lii noo ko war a jëfandikoo. Ki nga xamante ne moo bind doomi aadama mooy Yàlla subhanahu wa taala, moo xam jooja doomi aadama ana lan moo gën a yey si moom ngir mu doxale ko. Lan laa ko war a tere, lan laa ko war a sant, lan la war a bàyyi, lan la war a def. Yàlla subhanahu wa taala nag wàccee joojale sharia ngay boñ bañ yow di yoon di loo pour ñu aatee ko. Yéen ngeen ne déedéet, nañ ko tegee boor. Yow tey ku reyoon sa doom, loo ko war a def? Wax ma. Lan mooy payam si yow? Ku reyoon sa doom, loo ko war a def? Ku sàccoon sa alal, loo ko war a def? Ku wax si yow lu amut, yow looy yëg ak nooy feekoo? Islam ñëw tegal la lépp, di nga yuuxu sharia. Léegi ñu ñëw indi Gambia, ñun la ñuy aatoo? Fan la ñuy teg suñu aate ñun? Ay yoo xamante ne soo demee since 60s or 50s, tubaab bi ñëw tegal ñu ko ne nii ak nii ngeen di doxale. It's not match with our cultures, not our religion. Ngeen ne nañ ko jël. Ku si nara ngaa ngeen yuuxu mel ni lu jóge si kaw asamaan. Mbokk yi, loolu du diine. Nañ fexe dañ xam suñ diine. Te mën na leen ne su dee Arabic school yi ni ñuy jógee, Arabic student yi ñuy jógee di grow up, di génn, di jàng, di ñëw, xam lu ngeen xamut, man lu ngeen mënut moo leen naxari. Na ngeen xam ne bés bu nekk dafay bugg di yokku. Te mu wax ko, waxaat ko, su neexee Borom bi subhanahu wa taala, Gambia dafa mujjee in people who speak Arabic, English and others and others language. Su neexee Borom bi, mu neex leen, mu naxari leen, ndaxte léegi xam nañ seeni mbir. Tey ñuy duna islamique, gom ko, nañ leen génne biir Gambia, nañ téye seen voters card ne duñ vote. Ngeen xool So jéemal a try when you are talking, know how to talk. Xamal loo war a wax ak foo war a waxee. Kon nag mbokk yi, ñu ngi baalu àq te di delluwaat di feddali suñ métit lool si li nga xamante ne jile waay wax na ko, teg ko si ñàkk a xam ak si xamadi. Waaye bu mu leen métti yëpp day tax nit ñi xam ne waa ji du dara. Ñu ko gëmoon nañ xam ne moom di kii du tus. Yàlla moo ko nar a uñi te uñi na ko. Yàlla moo waxoon gaa yi ne: "Ma kaana Allahu li yadarakum ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabitha min altayib." Te gis na nag loolu moo commencé di feeñ di am. Depuis bu Gambie ci ñëpp bés ni ki tey, ñu commencé na di ràññee at tayyibuuna ak ñi nga xamante ne ñoo ñu bon ñi. Ñu ngi baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaan Gambia Yàlla def foofu jàmm, wàcce fa xiiwal, deppale xel yi ak xol yi, ñu mun a liggéey demale suñu réew kanam. Liggéey li ñu war a def demale suñu réew kanam moo ñu war, waaye du di xëcca fii di ŋaayoo fii. Education di Gambia is down, mu ngi si suuf, joxu leen ñu dara. Lan ngeen defal Gambia? Loolu ngeen war a lijjante. Naka la ñoo def ba bilaat suñu education mu jóg, ñu mun a dab ñi nga xamante ne ñoo ñu raw? Gambia man ban position la nekka? Wax ma ko, wax leen ko nit ñi. Jóg leen ngeen dugg ñëw si télé yi wax ak nit ñi about Gambia education. Lu tax mu wàcc dem si suuf? Joxewuñ dara, defuñ dara. Yan research lañ gis si Gambia yoo xamante ne nit mun na koo jëriñoo? Tell me, yan research ngeen def yoo xamante ne, you know, indi na xalaat wala indi na ideas yoo xamante ne mun nañ koo jël Gambia dem kanam? Loolu ngeen ñu war a indil, loolu la leen santa. Ngeen bàyyi diine bi, ñu ko war a yóbbu, yóbbu ko. Ñu leen war a gindi, gindi leen. Yéen àdduna ngeen xam, liggéey leen si seen àddina. Ñu xam mbiri Yàlla, wax leen affaire Yàlla, ñu dimbalante, yokkalante, teelante, réew bi dem kanam. Waaye su ngeen bëggee bàyyi seen waar, ñëw di bàyyi si waari jàmbur, di ngeen def musiba. Te ma waxaat ko, jooju waar ngeen di béy, bu ñëwee béy ko, gën koo setal ne yéen nu ngeen ko béyee. Kon fii la em ak yéen, di leen di baalu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmma, daaxal ñu seytaane, naa fi xëy Yàlla subhanahu wa taala raxas seen xol, def si iman ak ixlaas. Mun na ko, Yàlla na ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi moo nekkoon part bu ma leen digoon démba. Kon nag bi beneen yoon. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان.